Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. Ginnaaw ba leen nuyoo, jaajëfal leen, di am mbégte, contentement si topp bi ngeen ñu topp ci seen site bi di Mboyene TV. Ñun nag ñoo leen waxoon Mboyene TV leen ñëpp la, ku ne nga sax. Tey nag ñu ñëwoon fii nii seet si fii Maam Serigne Gueye. Maam Serigne Gueye nag, yaakaar naa bu ngeen gisee image bi, kenn du leen ko présenté. Kon yaakaar naa duñu def lu rek jox ko micro bi rek mu nuyu mbokk yi koy seetaan.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahabatihi sawi ridwani wa tamkin, wa ala man iqtafa asarahum ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bokk yi ni seetaan, di leen ziyaara bu baax a baax. Maam Serigne Gueye dey jaamu sunu borom la, di taalibeeb Seexul Xaddim, waaye sunu borom am fu mu ko jaarale ci ay waajur yu sell. Yaakaar na Alaaji Serigne Mbacke Gueye, ñi ko xam bari na, moo jiite seexi Daaru Xuddoosi. Waajur wa sancoon ngàcc di sëñ Mabey, fekki woon si sëñ Tuuba, sëñ Tuuba defar ko. Sunu waajur wu jigéen soxna Buso Njaay, sëñ Mor Awa Njaay, ku ne xam na ne sëñ Tuuba ko defar, foofu la bàyyi ko. Kon ñun Yàlla noo boole ci ñaari waajur yu baax, boole ñu ci cërëb sëñ Tuuba. Loolu mooy sunu cosaan.
Dañoo xam Baye Serigne, nga wax mbokk ñi lay seetaan. Baye Serigne ci ban anam lay liggéeyee?
Waa, ñoo ngi yëngu ci mbirum lasraar. Lasraar nag day domaine yu yaatu, domaine yoo xam ne yu séddalikoo la. Ñii dañuy yëngu ci wàllu sunguf, ñii di yëngu ci wàllu xawaatim, te bu ne xawaatim ëmb na lu bari ci wàllum lasraar. Ñi ci des di yëngu ci wàllu xilmul nujum wala xilmul ramli. Yooyu yëpp xeeti xam-xam la, waaye ñun li dale ci xilmul asraar, xaatim, xilmul ramli, xilmul nujum ak lu jëm ci wàllu sunguf ak wàllu fas, yooyu yëpp dañu ci yëngu te gëstu nañ ko ba sunu borom may nañu ci ñu xam ko, ndax dañu ko donn ci wayjur. Wax na la léegi na la sunu wayjur moo ngi ngàcc, Alaaji Sëñ Mbàkke Géey. Fi mu may wax ak yow nii, boo demoon da ngay fekk nit ña fees fa dell. Kon ñun dañ koo donn, waaye yemun ci donn ko nag, dañoo seqiwaat ab jéego dem gëstu ko ba Yàlla may nu ci sunu xam-xamu bopp. Ndax nit ki bu juddoo baayam di tëyër, bu ko gëstuwut jàngu ko du ko man. Kon ñun xam-xam bi dañ koo doon mu ne ci sunu deret, waaye dañ cee gëstuwaat nag lu bari, Yàlla may nu ci. Waaye ñu ciy dimbali nit ñi nag ci fànn gu nekk. Li njëkk ci sunuy programme mooy nit ki bu nu woowee téléphone bëgg ñu defal ko ñaan, dañuy xool mbiram, seet ko ba noppi. Ndax nit ki mënoo koo defal ñaan te diagnostiqué woo ko, defaloo ko listixaaraloo ko, xam lan mooy mbiram nga mën koo ñaanal. Ndax yenn saa nit dina ñëw ci yow sax di ñaanlu te fekk moom boroomi rawxaan la. Boo sooboo ci mbiram rek mën na laa lor. Ñaan dafa bari ay danse yu ci nekk lool. Bari na ñoo xam ne ci géejug ñaan ci lan labe. Waaye nag ni ma la waxee, ñun dañ koo doon gëstu ko. Boo ñëwee ci ñun, buñ na lee jàkk rek dinañ xam yow lan mooy sa mbir. Xam-xamu ramli dañ ciy seet. Moom nag seet gu yéeme la, gu doy waar la. Di nit ki diggante bi mu juddoo ba fi mu toll ci at, buñ ko xoolalee mbooleem fu mu jaar deen ko xam, deen ko mën a wax. Loolu nag ñoo ngi koy xamee ci xilmu ramli. Xam-xam boobu ñi ko xam duñu ko werante, xam-xam bu doy waar la. Même nit ki ñëw ci yow, li ne ci ay poosam sax, xilmu ramli mën na koo génne, waaye na fekk nga peeg ko. Nit ki boo ko xoolalee, bu fekkee dafa tawat, bu dee day wér ci tawat ji. Façon seet yu bari nag am na. Seet yi nag am na yu ci gën, am na yu ci féete kaw. Waaye bu fekkee da ngay sëriñ, bu fekkee da ngaa jóg ne mbirum sëriñ moo la yitteel, nga donn ko ba noppi gëstu ko, xam ko, ndax dañ ne xam mbir mu nekk moo gën réere ko. Waaye ñu dañoo gëstu xeeti seet yëpp. Seetu kurus jàng nan ko, xam nan ko, maîtrise nan ko. Seetu suuf te mooy ramli xam nan ko. Seetu ndox en même temps xam nan ko. Waaye mbooleem xeeti seet yi nii seet dafa am yoo xam ne dafa xaraam ci lislaam. Ñun nag duñ jëfandikoo lu xaraam. Seetu ramli nag, man seet yi ma gëstu yëpp xam ko, ramli moo ci féete kaw.
Ndax sëñ bi li la nit di la seetloo nga ne ko lii moo ne ci say poos, loolu ramli rek moo ko mën a génne. Ramli mooy seet gi féete kaw, te ñu bari wax nañ ne ramli ñoo ngi ko wàcce woon ci yonent Yàlla Idrissa ngir mu tegtalu xam fu mu jëm. Kon seet googu gu am solo la, ñun ci la ñuy yëngu, ci la ñuy seet. Sëriñ si itam dafa bari xeeti sëriñ yu am. Dama koy wax ne sëriñ, ñetti xeeti sëriñ ñoo am. Sëriñ bu njëkk bi mooy sëriñ boo xam ne jàng na xilmul xawaatim, musallasul xasaali, musallasul yaqin, musallasul wilaya, murabbax ba alfu buyoot. Loolu mooy xeetu xaatim yi nga jàng yëpp, nga maîtriser ko, xam ko. Musallasul xasaali am na juróom-ñeenti duggin: kursi yu, turaabi yu, xalam, naari yu, xutbu, lawxu, hawaa yu, maa yu, harash. Xeeti duggin yëpp, benn bu ci nekk, bunt bu ci nekk dafa am aajo ju ko tax a jóg. Am na bunt boo xam ne bu nit réeree nga bëgg koo ñaanal mu dellu si, daa am bunt boo koy jaar. Am na ay turi Yàlla yoo xam ne moom nga war a jëfandikoo, loolu moom loolu lan naan asmaul munasaba. Am na ay aaya alxuraan yu war a jëfandikoo ci bunt bi nga soxla pour ñaan ci, loolu lan naan ayatul munasaba. Nga xam ne du caageen ne bunt boo jël rek aaya boo jot boole koog moom, wala turu Yàlla wu ne nga boole koog moom, déedéet. Bunt bu nekk dafa am ayatul munasaba, am asmaul munasaba. Juróom-ñeenti duggin yooyu itam, lépp lu nit ki di ñaanlu ci ak dundam, lépp moo ngi foofu. Boo ko maîtriser xam ko, mën nga cee folli nit, mën nga cee fal nit, mën nga cee defal nit bayre ñëpp xam ko. Kaaraange moo ngi ci, nit kuy ñaanlu ci wàllu këyit moo ngi ci, listixaara moo ngi ci, même muhabba, muhabba diggante bëggante góor ak jigéen, noob moo ngi ci. Yooyu yëpp nag ñun gëstu nañ ko, xam nañ ko. Loolu mooy sëriñ bu njëkk bi. Nga jàng xilmu ramli, mooy seet, nga maîtriser ko, xam ko. Jàng xeetu ilmu nujum, xam ko. Waaye nag dafa am bu des, mooy sëriñ bi man loolu kenn la ci sëriñ si. Ñaareelu sëriñ bi mooy sëriñ boo xam ne xam-xam yooyu ma wax la jàngu ci benn, waaye nag yor na turu Yàlla, di ko tërbiyewu, di jaamu Yàlla, di sellal. Ndax Yàlla suñu borom daa wax ci alxuraan ne lawlaa duhaaukum faqad kasabtum fa sawfa yakunu lisaaman. Te moo commencé xul maa yaxbukum. Yàlla nee na bu doon bu fekkee da ngeen maa bañ a ñaan dey, kon bu doon te nag ñaan gi ngeen may ñaan, ma ne kon da ngeen a weddi, te kon mbugal dina daanu ci seen kaw.
Nañoo xam léegi li gën a yitteel nit ñi mooy wàllum kayit, wàllum tukki, wàllum sëy, ndax ñooñ ci ban anam nga siy liggéey?
Waaw, li ñu lay dolli ci loolu, ndax liñ tàmbali woon dañ ko yëggalewut, mooy xeeti sëriñ yi am dafa bari. Te lii nga xam ne maa ngi la koy wax, bu fekkoon bettu leen ma, damay wut big ak këyit daal di koy pratiquer. Bépp xaatim bu ma la wax ak bépp turu Yàlla bu ma la wax moo yell ci xaatim bi, mën naa koo bind, mën naa koo xam naa ko. Ndax nit ki bu fekkee daa ñëw ci yow, nga jël aw turam, jël aaya alxuraan bi méngool, da nga koy adat, nga dagg ko xaatim. Li yàq jamono ji nag mooy ñoo xam ne noo dugg ci mbirum ñaan te maîtriser wuñu ko. Ndax xam nga ne docteur bi nga xam ne jàngut faj, bu fekkee dafa day faj, kooku li muy rey ci ay nit moo ëpp li muy defar. Loolu nag moo am ci mbirum sëriñ, ndax xaatim dafa dansé. Bari na ci ñoo xam ne kamaatara mooy da ngay dem gis kuy jaay ay kayit, nga jël ko, lépp looy defal nit ki da nga ko ciy xool di ko copier. Léew li ngay copier mën naa am dafa yàqu, cosaan li ngay jël mën naa am baaxul, te loolu du xam-xam. Xam-xam mooy li lay xamal lu baax ak lu bon, loolu mooy xam-xam. Waaye li nga yor bu fekkee bu yàqoo xamoo ko, bu xaatim bi dammoo xamoo ko, yow da ngay jox nit ñi rek, loolu baaxul, loolu kamaatara la. Ñun nag dañoo fexe ba fu ñuy dem big la ñuy yor ak këyit képp la ñuy yor, soxlaaw ñu la neen. Ñun duñ xool sax di bind, lépp lu ñuy bind dañ koo maîtriser, dañ koo xam. Bu nit ñi bu ku nu diis aajo rek xam nañ luñ ko war a defar. Bu fekkee mbirum këyit nag, loolu ñi ngi ciy dimbali bari na. Ñi niy seetaan te xam ñu di nu wooye bitim réew, kun ci jëflanteel balaa mat weer da nga am këyit incha allah. Te ñi nga xam ne jot nanoo jëflante ak ñun xam nañ li ñuy wax bu baax a baax. Ndax xolil xaq walaw kaana murran, te alxaqu saabit, Yàlla moo tax ñuy wax. Waaye ñun waxuñu ngir lu neex kenn. Waaye li ñu yëngu daal doon nañ ko, xam nañ ko. Mbirum jigéen ak góor goo xam ne mahabba la, bëggante, loolu it kun ci ñaanal une semaine wala lu ko topp, incha allahu rabbi da ngay am résultat. Loolu moom ñi ci ñaan loo xam nañ li ñuy wax bu baax. Loolu moom duñ ko nattable.
Képp koo xam ne daa am problème mu ngóora it, loolu it wax dëgg Yàlla ñoo ngi ciy dimbali nit ñi. Ndax nit ki bu fekkee daa am problème mu ngóora, rab mën na koo waral, feebar mën na koo waral, même ndoxum siti day jàpp góor moo am wàll. Boo dee falu bari it, problème mu ngóora daf fa yombulum lay dal. Waaye képp koo xam ne amee na ko, bu dikkee buñ ko diagnostiqué, xool yaramam, xoolal ko ba xam ne lii ko dal, ba xam sarax yin ko war a génneloo ak liñ ko war a jox, bu ko toppee boobu problème dana faju incha Allah. Waaw.
Waaw, ñu bëggoon xam sëñ bi, maanaam comme ñi nga xamante ne dañoo sori bëgg a jëflante ak yow te mu ñu fi ñëw noonu, nan ngeen di jëflante?
Waa, dinañ jëflante koo xam ne sax réew ma la nekk. Nit fépp fu mu nekk, bu nu woowee mën nañ ko yóbbante ay ñaanam. Même bi buñ bindut jox la it, boo nu waxee sa aajo, buñ déggoo mën nañ laa defal ñaanu kurus. Ndax sama woy jur damay dégg muy wax lu bari ne téere ak saafara dafa dal am xel, waaye ñaan fam joti téere jotiw fa, saafara jotiw fa. Nit dina nekk bitim réew wax la aajo, mu dugg sam nopp, nga ñaanal ko ñaanu kurus mu faju. Gis nga ki nga xam ne daa faatu ne ci biir bàmmeel, at mu jot ñu wàcceel ko kaamil, duñ ko takkal téere, duñ ko takkal, duñ ko def saafara, waaye ñaan moo joti ca biir bàmmeel. Kon ñaan fa mën a yegg, téere yeggu fa, saafara yeggu fa. Waaye dafa fekk nag ne nit ñi lay ñaan loo, boo leen joxut téere wala nga jox leen saafara, seenam xel du dal. Waaye képp kun jubal mën na laa defal xalwatu wala ñu ñaanal la ñaanu kurus, incha Allah.
Macha Allah, sëñ bi, ñu gis jamono léegi ji, surtout Ndakaaru laay wax, ndax nit ñi mënuñoo toog. Ku ne gis na li xew léegi, reyante bi bëri na, ah, liggéeyanteel bi, loolu itam lan nga ñu si mën a wax?
Waaw, loolu moom képp koo xam ne da nga amoo kaaraange ci jamono ji ñu nekk, pour nga mucc lu jafe lay doon. Wàllu tul dañ koy liggéey. Ñi xam karaafil, karaafil tulam lu ko gën a yéeme amut, ndax ndaw warul bàyyi noonu boppam. Te ndaw ñi it ñu bari li ñuy def defuñu ko seen sago. Rab mën na leen a jàpp leen def loo bëggulun am, mën na leen a jàpp leen def loo. Yooyu yëpp ay sabab la yoo xam ne mooy waral reyante bi ak yu ni mel. Waaye daal képp ku wutut kaaraange ci jamono jii, sa bakkan ci xottu gerte. Kaaraange nag bokk na ci nga wuttul ba képp ku la jam du la dugg. Am na ci loo xam ne sax buñ la ko defalee, booy dox guddi, agressé du la agressé. Boo doon dox fi gën a dansé ci àdduna it, kenn du am benn problème. Waaw.
Macha Allah, yaakaar naa comme léegi itam li gën a sonal li ñu dem mooy wàllum cat.
Waa, cat moom day feebar bu xaw a doy waar. Damay wax lu bari ne cat, mandargaay cat ñaar rek la. Koo xam ne loo yaakaar mu tas, sa mbir bu siiwee yàqu, ñaar yooyu mandargaam cat la. Képp ku ko seetlu ci sa mbir am nga cat. Catit làmmeñ wu aay dina ko waral. Bu fekkee da ngay jaxasoog ay nit, fukki nit di wax ci yow, am na ci làmmeñ yoo xam ne dafa ñuul, lépp lu mu tudd mu yàqu. Am na ci bët yoo xam ne itam dafa am tooke. Saa yu la xoolee sa yaram dañ ciy bàyyi ay jeexit tooke yoo xam ne nit ki mën naa feebar fekk tooke moo ko jàpp. Bët bu aay lu am la. Boo demee ci Jawharu Nafis, Sëñ Tuubaa ko bind, téere xam-xam la. Nee na jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci nit ñoo xam ne dañ leen daa tëj seeni kër ndax dañoo amee bët bu aay. Ndax alali jàmbur jun xool mu yàqu, kun xool mën naa feebar, ñooñu dañ leen daa tëj seeni kër. Kon loolu lu ama am la ci lislaam. Loolu nag mooy sabab cat, te cat baaxut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sama xeet bi bu dee 100% la, 99% yëpp cat moo leen yóbbu bàmmeel. Kon cat baaxut. Ñun nag cat wax dëgg Yàlla képp kum jàpp une semaine buñ la ko sang, buñ la defee ay càngaay nga jëf nga topp ko, wàllu cat moom kenn du ko waxati. Waaw, ndax bu fekkee cat da laa jàpp wala liggéey, dañ koy dindi ci sa yaram ba mu set, defal la loo xam ne kenn deetu la mën a liggéey, incha Allah.
Maanaam sëñ bi tam bu fekkee wàllu feebaru xel, ndax di sëñ bi day yëngu si loolu?
Waaw, wàllu feebaru xel nag ñaar la. Ndax dina am koo xam ne li ko teg feebaru xel day tux lu bon. Te am na ci xeeti tux yoo xam ne bu ko nit dee tux, bu xasee feebar kenn mënu koo faj. Bu fekkee rab moo ko waral wala mbiri jinne, kooku moom dañ koy faj. Même boo andi woon kuy daanu yooxu léegi, bu ñëwee fii ñu defal ko loo xam ne day bàyyi. Waaye nag ñu bari ci gone yi góor yi dañuy topp yàmbaa ji di tux ak dorog bi. Loolu nag képp kum yóbbu sa xel moom dee rek, waaye faj la du yomb.
Am na solo. Macha Allah. Léegi sëñ bi, bëggoon nañoo xam ku soxla woon sëñ bi, fan ak fan nga koy fekk?
Waa, ku ma soxla boo dikkee Castor ci bees doore bi, boo wootee dinañ la andi ba fi ma nekk. Maa ngi Dakar Castor, sonde captage. Damay faral di nekk Touba it lu bari, Daaru Xuddoos. Waaw, képp ku ñëw Touba bu nu soxlaa, bu nu wooyee mën nañoo gisante.
Damay faral di ne Ngàcc lu bari, ndax am na ci liggéey yoo xam ne mënuñu koo liggéey Dakar, Ngàcc rek lañ ko mën a liggéeyee. Diggante am ak Bambey 7 kilomètres la. Képp ku nu fa fekk it, incha Allahu rabbi, buñ xoolee sa feebar ba xam ne mënuñu laa faj fii, boo ñu fekkee Ngàcc ñu faj sa aajo, incha Allah.
Yow, mbër yi ñu ngi lay seetaan.
Waaw.
Ndax bëgg nañoo xam itam ndax sëñ bi day yëngu si làmb ji wala?
Waa, làmb dañ ciy yëngu, dañ koy seet. Ndax nit ki bu fekkee da ngay seet rek, bàyyiwoo benn domaine. Te nit ki bu fekkee moo ngi bëgg loo xam ne da koy yóotu ji te leeru ko, faaw dina aajowoo ku ko seetal ay mbiram. Moo tax képp koo xam ne da ngaa yóotu dara te amoo ci lu la leer, xamoo fi ngay teg sa tànk, te mën naa am la ngay yóotu sarax mën na la koo xañ, wala gàllaaj mën na la koo xañ, boo ñëwee buñ la seetalee, bu fekkee sarax la dañ la koy wax nga génne ko, bu fekkee dañ laa jàpp ci gàllaaj dañ la koy wax. Ndax nit ki dina pare dem ba dernier moment ñu jàpp ko ci gàllaaj. Yooyu yëpp nag ñun mun ko seetee dañ koy xam. Ñi nga xam ne ñoo ñuy ñaanloo ci wàllu googu, buñ ko seetee ba xam ne boo génnee sarax nangam, ñu digal la nga génne ko. Bu fekkee làmb ji dafa am lëndëm lëndëm it, mën na noo def loo xam ne làmb jooju am. Loolu moom ñi nga xam ne ñoo jëflanteeg ñun xam nañ ko. Mbër yu baree bari dañuy jëflanteeg ñun, ñi niy seetaan te xam ñu xam nañ ko. Ndax mbër dañ koy samp, waaye képp koo xam ne jëflante na mën nañ laa samp, incha Allahu rabbi. Saa yoo amee combat ñu seetal la ko, wax la fi ngay teg sa tànk.
Kon yaakaar naa sëñ bi, numéro téléphone yi ku ko bëggoon am.
Waaw, am naa ñeenti numéro, waaye mën naa joxe ñett yi rek. 77 092 30 30, 76 291 30 30, 77 635 97 07.
Waaw, ndax numéro yooyu yëpp am nañu WhatsApp wala?
Yëpp am nañ WhatsApp, waaw.
Yëpp am nañu WhatsApp.
Waaw.
Kon ku bëggoon jokkoo ak sëñ bi daal, yaakaar naa bu la neexee, bu fekkee da nga sori, ajuwut ngay ñëw.
Déedéet, mën nañoo seet à distance. Képp ku ñuy seetloo, bu fekkee da ngay seetlu ci sa mbiri bopp, da ñuy jox sa tur ak sa tur waajur wu jigéen. Lañ lay laaj, boo ko dugalee ñu seetal la. Bu fekkee da ngay seet nag ci lu mel ni ab diggante, da ñuy jox sa tur ak turu ki ngay bëgganteel. Ndax it bari na jafe-jafe yu am te wàllum sëy moo ko waral. Ndax bu fekkee da ngay takk soxna te ki ngay seetlu, ki ngay takk seetoo ko, mën nga ci ami gàllankoor. Xanaa xamoo ne am na jigéen ñoo xam ne képp ku leen yor du ñàkkati alal mukk. Ndax yow ki nga war a takk soxna, bu fekkee nitu wërsëg la te yow yaa ko yor, wërsëgam ci sa loxo la ko suñu borom di jaarale. Am na jigéen joo xam ne boo ko takkee da lay ténj. Loolu moo am. Numéro am na numéro yoo xam ne boo ko takkee balaa yàgg mu ténj la. Jigéen juy laal bopp ba lu bari baaxut, da lay ténj. Même foo fekk xale bu ndaw bu xam ne buy génn kër gi mu nekk day daw vitesse, kooku buy sëyi fu sori lay sëyi, te bu sëyi na dellu siwaat. Moo tax mag ñi dañuy tere xale buy daw, boo daw danaan la bàyyil sa xel yi, loolu dañ koy tere. Foo fekk jigéen joo xam day laal ginnaawam lu bari, dina gaaw, dina gaaf njaboot, loolu lu baax la. Waaye am na ci sëy yoo xam ne moom képp ku leen takk dana la ténj, wala boo yoroon milliard dina seey ci say loxo, wala bu fekkee ne dangaa bëgg alal nga takk jigéen joo xam seeni wërsëg ànd na, balaa yàgg danga lépp loo dugg mu sotti. Bari na koo xam ne ba mu commencé am ay jafe-jafe mooy ba mu takkee soxna, ndax soxna sam takk seeni mbir àndut. Xanaa xamoon ne même sëriñ bi ñaan sax am na ci soxna soo xam ne bu ko takkee seen diggante day taxaw taxawaayu jaamixu, mooy turu Yàlla woo xam ne da koy may mbooloo. Waaye loolu nag faawu ñu seet ko. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax jigéen Yàlla cee nëbbu lu baree baree bare. Koo xam ne day def te du seet moom mën naa ne ci ay tolof tolof waxtu wu ne. Waaw.
Kon yaakaar naa sëñ bi, sa kàddu yu mujj.
Waaw, ñoo ngi sant bu baax. Yow it ñoo ngi lay gërëm. Sunu xol sedd na, Yàlla na Yàlla yokk site internet bi, def dem ba def ko télé. Waa Mboyene TV, mbooleem fu ñuy dégg yeneen télé yi, di fa dégg yeneen site internet yi, ngeen dem ba kawe leen ci barkeb Seexul Xaddim. Te nii rek la, lii lépp sabablu la, ndax ndaw moom day xam li ko war mu ne ca. Yàlla nag mooy joxe, waaye lii lu am solo la. Ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom guddal seeni fan. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, waaye soxna si nga xam ne it ci këram la nekk, ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Ayda Njaay bëgg Sëñ Fallu, moom it ñoo ngi koy siyaara bu baax a baax, di ñaan suñu borom guddal fanam, wéral ay cëram. Ñoo ngi siyaare ñëpp, mbooleem koo xam ne yaa ngi ñuy siifur, ñoo ngi lay siyaar te ñaan nag yéen ñëpp ngeen abonné ci site bi, dooleel ko mu jëm ca kanam. Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Internet yi doon seetaan tey nag, wax dëgg macha Allah, dañoo am mbégte lool ba ñu fekkee suñ sëriñ, parce que yaakaar naa ne diggante Mboyene ak Ngathie benn la. Vraiment kontaan nañ bu baax a wax bañ ko seetsee. Moom itam dafa li ma jaaxal si moom, dafa jafe ci sëriñ, parce que ñi koy seetaan am na ñu si bëri ña nga xamante ne nii am na la nga xamante ni xam nañ ko, xamuñu ko woon.
Parce que yaakaar naa joxe na ay tegtal yu bëri si jigéen, te jigéen boo koy seet, mag ñi ne nañ am na loo ko doon jànge, te loolu yaakaar naa ñi koy seetaan buñ gisee vidéo bi nii dinañ ci mën a jànge lu bëree bëri bëri. Di leen wax nag moom nag méttiwut ay mbir. Waaw, méttiwut ay mbir. Képp ku bëgg daal, incha Allah, lépp looy yëngu rek Yàlla def ci jàmm, jokkool ak moom. Wax dëgg si Yàlla, nit ku baax la, parce que yaakaar naa ngàcc laa dëkk rek doy na lu ne. Kan mooy sa waajur? Serigne Mbacke Gueye. Kon loolu yaakaar naa ne comme dalu sa xel moom dara dootul dal sa xel. Ñu leen di jaajëfal nag, di leen jox rendez-vous ci beneen yoon.